Waaw, Baye Mbaye, wax nga dëgg, dossier Frenkie de Jong ba léegi am na gars yi ci wax, ñu ngi ciy laam-laami ba tey, dara sotteegul. Waaye dafa am loo xamante ni day métti ci balaawa garanaay. Tey tamit il faut ñu jéem koo xam. Muy Frenkie de Jong demam dafa xaw a arrangé club bi ci wàllu koppar. Tey tamit li nga xam ne mu ngi koy fayeeku ci club bi ak li nga xamante ni moom lañ ko war a jaayee, boo ko defee rek dafay xaw a arrangé club bi. Tey Frenkie de Jong fi mu toll nii, wax dëgg Yàlla, place am l'équipe de FC Barcelona, bon, léegi mën na fatt bu ñu waxantee dëgg, parce que bu Pedri màggee, bu Pedri pay màgg na, Pedri pare, Gavi pare, Busquets mën nga ko fi bàyyi, Nico, Frenkie de Jong, wax dëgg Yàlla, li muy fayeeku ak li nga xamante ni moom la mën a jël actuellement, mën a jàppale club bi. Bon, nañu obligé rek jaay ko. Te tamit club bi xel xalaat boobu si la nekk. Te yaakaar naa ne Blaugrana yu bëri nanguwuñ li nga xamante ni moom moo di Barça jaay ki nga xamante ni moom moo di Pedri. Xam nga dafa am loo xam ne dafa am lu xew, il faut mu jaay Frenkie de Jong pour mën a jënd Lewandowski wala mu jënd Raphinha wala continuer yor bor boo xamante ni day bëri. Parce que ba Mbacke boo fàttali ko Barça avant Eric Garcia di fa ñëw rek problème la woon. Te Eric Garcia, xam nga ñaar la City laajoon, 5 millions d'euros. Benn club boo xam ne ci benn joueur 5 millions d'euros nga am ci 2 semaine di taaba taaba mu tëla, yaakaar naa ne benn joueur 24 millions, waxuma la joueur 76 millions d'euros. Ah, kooku moom waxuma ne mënoo ko jënd, waaye du yomb. Kon nag Barça il faut mu jaay joueur, jënd joueur. Te fi mu toll nii, milieu terrain bi nga xamante ni yor na ko, yaakaar naa ne mën nañ ko apporter lu bëree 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 bëri. Léegi nag des mooy Frenkie de Jong, nee nañu ne Man United bëgg na ko, nee nañu aussi City bëgg na ko actuellement. Te xam naa ne Barça mu ngi xalaat jaay ko wala téye ko. Waaye nag bu doon dafa pare pour jaay ko moom, Frenkie de Jong ci lu matul semaine boo moytuwul mu am club mu dugg. Waaw, ci wàllu li nga xamante ni moo di luye stade bi am na. Xam nga yenn saa yi gars yi dafa am loo xam ne dafay wàcc. Léegi bu wàccee, gars yi dañ koy jàppee comme affaire de roube wala yu demee noonu, tëdd loolu. Yaakaar na image yi gis ñëpp gis nañ ko. Barcelone stade bi dañ koy luye, moo xam da nga fay am sa équipe booy football ak affaire yooyu demee noonu, wala nga am loo xamante ni mariage wala xew boo xam ne da nga ko fay def, da ngay dem nga luye ko. Te loolu yaakaar naa nag nekkul image bu rafet ci stade bi moom moo ci Camp Nou, rafetul, ñaaw na trop. Yaakaar naa ni balaa Blaugrana yëpp dinañ ko ñaawlu, donte ne nag dañ ciy laaj xaalis ak yu demee noonu, donte ne club aussi xaw na soxla xaalis, mais rafetul. Waaw, franchement parler, rafetul. Tey te football moom yaakaar naa ne dafa waroon a concentré ci football rek, lépp football ne ci football rek. Waaye bu ñu demee ba am stade bu toll nii Camp Nou, ñu koy loué, ñuy def ay mariage ak yu demee noonu, moom wax dëgg Yàlla dafay doy waar. Mbacke, bu ma gars yi tàncee rek sa kër laa jëm de. Waaw, sama baat bi dafa dee. Dem stade du doon football, match bi neex lool, ci bi lay métti, yaa ma gën a ndaw, loolu moo tax ñu xaw a kii. Waaw, mais xam naa ni maa ngi ñaanal Barcelone bu baax a baax, parce que wax dëgg Yàlla club la boo xamante ni actuellement li mu dugg nii du cëram, li mu dugg nii du cëram. Yaakaar naa ni wax dëgg Yàlla bokk na ci équipe yi nga xamante ni mu ëpp supporter ci àdduna bi, ñu bëri di ko suivre tout, di ko safoo. Kon yaakaar naa ni dafa war a nekk ci voie bu baax bi, parce que gars yi dañuy safoo football, te affaire bu demee nag ba xamante ni xaw na métti moom day doy waar. Kon dañuy ñaan rek mu ñëwaat ci yoon bu baax, incha Allah, te gëm naa ne dina ñëwaat. Waaye nag dafa laaj liggéey bu méttee métti, liggéey bi aussi bu am moom solo, parce que club de football bu demee ba manqué xaalis, ba yëg ko, ba daanu, ba yëg ko, ba yëg ko, xamal na yaa quelque chose. Loolu nag ñëwaat gi nag moom day jafe. Parce que li dal Barça nii moo dal Marseille, moo dal Saint-Étienne, moo dal AS Milan, moo daloon Liverpool, donte ne situation yi bokkul, waaye daanaka benn la, benn la, benn la. Dem dem ba amatoo doole bi xaw a reculé, moo daloon Arsenal. Gis nga, gis nga, gis nga, day fay xaw a doy waar, dafay xaw a doy waar. En tout ko defee rek dañ li koy ñaanal rek, incha Allah Yàlla baax na, continuer rek, parce que il faut tamit ñoo xam ne Barça équipe la boo xamante ni fi mu nekkoon ci semaine yee ñu jàll dafa xawoon ruxee, métti woon sax, mais fi mu toll nii moom mu ngi ñëwaat, parce que mënu woon boole ñàkk xaalis ak défaite yu métti ak li nga xamante ni moo di ay défection. Léegi nag moom yooyu mi ngi wàññeeku, xaalis bi nag moom liggéey la laaj, sans ay sponsor yi ñëw nga jàppalante ak ñoom, dugg ci ay business yu demee noonu ak club bi màggat. Loolu kese la, waaye nag liggéey bu bari la laaj.